Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen baal àq te di leen ko baal, te ñaan Yàlla mu doon ñoo defal ak jéggalam ci barkeb sëriñ bi. Ginnaaw bu loolu yooyu, di leen dénk rek liñ leen baaxoo dénk. Képp ko fi mës a ñëw xam na ko, ku fi mës a ñëw mu yóbbaloo ko. Loolu nag doonul leen lu may li sëriñ bi daan dénk mag ña, te mooy ñu gën a góorgóorlu bu baax si ndigal Yàlla yi te di ko jëfee suñ kéemtulaay kàttan, te doon lay wattandiku mboolem tere Yàlla yi te di ko daw suñ kéemtulaay kàttan, te wattandiku am fo, te wattandiku ay caaxaan, te wattandiku lépp luy nuru dara te doonu ko. Lépp lu gis rek ni bëggu Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi la, ñu fexe ba nekk sa loolee te fexe ba bu nu sa dara génne. Ku ko si def rek di nga am jàmmi àdduna, di nga am jàmmi àllaaxira. Lépp lu gis ni it bañu Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi la, ñu fexe ba loolee it kenn bañ ñu saa dégg, fexe ba kenn bañ ñu saa gis. Képp ku ko def di nga mucc si lori àdduna ak lori àllaaxira. Mboolem yi xew si jamono ji it te lépp di sabab luy yàq àllaaxira nit, ñu koy jéem a daw suñ kem kàttan, te mooy wax si nitu Yàlla loo warut a wax, wala nga jëf jëme si moom loo warut a jëf jëme si moom, wala nga njort si moom loo xam ni bokkut ak la nekk fa moom, wala nga sosal ko loo xam ne bokkut ak la mu daan dund. Yooyu yëpp day waral mujj gu ñaaw te day waral ak texee di ak foo ko mën di tëral. Nan koy wattandiku bu baax a baax, nan gën a téye suñuy làmmiñ jëme ko si jàng alquran ak jàng xasaayit ak sikkar ak salaatu ala nabi ak listixfaar ak sant Yàlla. Loolu moo ëpp si ñun ak tonowu tey ak tonowu ëllëg. Moo gën ñu boyal suñuy làmmiñ rek di ko jëmee si wax lépp loo xam ne dikk na si sunum xel. Loolu képp ku koy def rek sa mujj mën naa bañ a rafet. Sallallahu alayhi wa sallam nag nee na Yàlla si yërmandeem jéggal na mbooleem jullit yi lañuy xalaat ci seeni xel, feeg waxuñ ko seen làmmiñ wala ñu jëf ko seeni cër. Kon waxtu wala sam xel rëccee ba xalaat lu mu war a xalaat ak koo man di doon rek, feeg waxe woo ko wala nga jëfe ko rek, suñu borom jéggal na loola, du la ko topp mukk. Waaye waxtu woo xamee ne nag seytaane man na la ba nga waxe loolee saw làmmiñ mu génn wala nga jëfe ko say cër wane ko, bu boobaa day mel ni bàkkaar ba day daal di taxaw. Loolu nan ko wattandiku. Bàkkaar nag bu leen jàpp ni lu woyof la ak lu muy bari bari, ndax képp ku dugg ci biir bàmmeel sonn fa, bàkkaar a ko fa sonal. Képp ku dekki bis pénc sonn, bàkkaar a ko fa sonal. Bari na dund yuy na fii fi àdduna njëkk nit ki faatu it, bàkkaar yu tegaloo te tuubuñ ko, jéggaluñ ko ko rek moo ko waral. Kon nan wattandiku bàkkaar ak lépp lu koy jur. Nan damm suñuy làmmiñ ci lépp lu amul njariñ, damm suñuy bët ba buñ si xool lenn lu amul njariñ, téye suñuy nopp ba buñ def lu nu romb ñu déglu ko, nekk noonu it téye suñuy cër ba bu def fu nu neex ñu dem fa. Suñ ko defee rek dinañ mucc te suñuy cër dina ñoŋu. Na ngeen xam ne it boo liggéey yomal xiyaam, kenn ku si nekk juróom-ñaari cër yi ko suñu borom defaloon, cër yooyee cër bu si nekk day jàkkaarloog moom di layoog moom. Cër bu si nekk loo sa mës a def dina taxaw ne la yaa defoon si man nàngam bis sàngam. Bu fekkee nag cër yëpp tënkoon nga leen ca Yàlla, ca la Yàlla gërëm ak koo man di doon, da nga leen di sant ñu sant la rek ba keroog ngay tàbbi aljana. Waaye bu fekkee nag cër yi daal nga leen si def loo xam ne wala nga koy wax wala nga koy melawoo loo xam ne Yàlla gërëmu ko, dina layoog yow ba nga mujj naan leen monte ba may def loolee de seen njariñ rek ak bëggoon lu leen neex, lu leen neex moo taxoon ma di ko def. Te boobaa it lan la say tegal mooy waaye defoo woon ko si lu Yàlla bëgg ak lu Yàlla gërëm. Te ñun nag Yàllaa ñu wax loo, te ku Yàlla wax loo nga wax. Ndegam cër yi dañuy layoo ñun nag, bu boobaa nan fexe ba tënk leen ca la neex Yàlla, ndax layoo boobu mën a gàtt te mën a neex. Lu ko may rek ñu sànk suñu bopp. Ñoo ngi leen di dénk it loolu ma leen daan dénk te yàgg leen ko wax, ñu wattandi ko bakken ak i pexeem, ndax bakken fas la woo xam ne képp ko ko war te wàccu ko mu cëppee la ci biir kàmb ak sawara, wal xiyaasu billaahi. Bari na lu nit dugg dara dugal ko sa lu may bakkenam rek. Waaw, kon bu ñuy xool la neex suñu bakken ñu koy def, waaye nañuy xool la neex Yàlla ñu di ko def. Nañuy wattandiku it pexem bànneex. Bànneex it lu la bakken mën a yàqal mën na laa yàqal lu ko jige, donte mën naa bañ a àgg fa bakken àgg, waaye lu la bakken mën a yàqal rek mën na laa yàqal lu ko jige. Bari na lu nit di tàbbi mu jural ko gàcc ak àdduna, jural ko gàcc ak àllaaxira, jural ko yàqu àdduna gu àllaaxira, te bànneexu ko sa xëcc. Waaw, loolu ma leen waxoon it ngeen ko bàyyi xel. Day mel ni bànneex ba ko suñu borom bindee da koo defal jëmm ak takk ndeer. Takk ndeer ba la indi fii fi àdduna, jëmm ja mu bàyyi ko fa àjjana mu nuy xaar. Képp ko topp takk ndeer ba fii nag, boo moytu ñu xañ la jëmm ja ëllëg yowmal xiyaam. Kon dañuy fexe wan ginnaaw suñu bànneex te xool la neex Yàlla ñu nekk sa loolee. Ñoo ngi leen di dénk it ñu wattandiku topp àdduna, muy nuur si àdduna, nuur gu ëpp. Suñ xol yi nan xam ni Yàlla rek ko war a moom. Suñ cër yi lu Yàlla gërëm rek lañ sa war a jëf. Waxtu woo xamee nag nuur nga ci àdduna, nuur gu ëpp, bëgg koo def ko muy sa yitte, mu lay jaral xuloo, di la jaral xeex, di la jaral mer, di la jaral jàpp nit, di la jaral bàyyi nit, di la jaral yëkkati nit, di la jaral xeeb nit, ak koo man di doon rek. Cër ba Yàlla amoon ci sa xol day da nga koy dal di bëgg a ñàkk. Te boo ko xesee ñàkkee sa xol ba rek, cër yi duutul mën a jëf mukk lu Yàlla gërëm.
Waaw, lu lay saxal ci àdduna ak lu lay mébétloo àdduna rek ngay nekke, boo faatoo dal di perte sa tey, perte sa ëllëg. Te na ngeen xam ne àdduna yi li tax mënta topp mooy kenn ko si nekk rek bi nga fiy ñëw, laata ngay ñëw, mboolem la nga waroon a am sunu borom bindoon na ko ba teg, te doo faatu mukk te jotoo sa loolee. Wa ma min daabatin fi l ardi illa ala llahi risquha wa yaxlamu mustaqarraha wa mustawdahaha kullun fi kitaabin mubin. Kon ndegam kenn ku si nekk rek loo war a am Yàlla bind na ko te doo faatu te jotoo sa, bund xënte woo loolee ba mu dox suñu digganteeg topp Yàlla. Dëgg la nag, sabab lu mënta ñàkk ngir loo sàmmee sab der, waaye nag booy sabab lu it ba topp Yàlla jot, bàyyi lépp te dem topp Yàlla. Boo noppee dema delluwaat ca liggéey ba te xam fa la nga sa war a yem rek nga yem ko sax. Sëriñ bi nee na waxtu boo xamee ne da ngay jëfal àdduna, na nga gàttal jëf ja kem diir bi ngay sax ci àdduna ni mu gàttee. Mu ne waxtu wooy jëfal àllaaxira nag, na nga yàggal jëf ja kem des ga nga fay des na mu yàggee. Sëriñ bi nee na waxtu woo xamee ne da ngay jëf jëf joo xam ni dalay yóbbu sawara, na nga gàttal jëf ja kem diir ba nga xam ne buñ la ko dugaloon ci sawara di nga ko mën a muñ na muy gàttee. Kon yaakaar naa ni dina gàtt lool. Kon na nuy gàttal mbooleem jëf yu bon yi, buñ ko mënee bàyyi ba set sa sax mooy doon la gën. Mu ne waxtu woo xamee ne nag da ngay jëf-jëf joo xam ne da nga say wut ngërëmul Yàlla, na nga yàggal jëf ja te guddal ko kem na nga aajowoo ngërëmul Yàlla ak na nga aajowoo ndimbalul Yàlla. Kon nan góorgóorlu bu baax di wattandiku nuur ci àdduna, nuur guy yàq sunub xol wala muy yàq sunum xel, muy nëxal sunum xel wala mu nuy xiir si ñuy jëf lu nu wërta jëf. Àdduna ku ko topp rek di nga bañ koo wërta bañ, di nga jàpp koo wërta jàpp, di nga yëkkati koo wërta yëkkati, di nga suufeel koo wërta suufeel, di nga ginnaawal koo wërta ginnaawal, di nga kanamal koo wërta kanamal. Nan koy wattandiko bu baax, nan xool li si mënta ñàkk rek ñu jël ko jariñoo ko. Ñun jullit yi li si mën a ñàkk lépp ñu bàyyee ko yéefare nga xam ne ñoom tey rek la ñu am. Na ni wattandiko it di wuyu wooteb seytaane ak fépp fu mën di nekk, ndax noonub Yàlla la, te Yàlla noonoo na képp ku méngoog seytaane. Kon buñ bëggee mucc ci doon noonub Yàlla, na ñuy fexe bay noonoog seytaane fu mën di toll. Buñ ko defee rek dina mucc si noonu doon noonub Yàlla. Waaye ku xaritoog seytaane rek doon noonub Yàlla. Lépp lum nuy woo dina sa jëme moom seytaane, na ngeen xam ne lu Yàlla bañ la, te luy sërëxal nit ci kàmb goog bu sa xasee dugg dootu sa génn ba faawu la. Kon na ñuy wattandiko it wootub seytaane suñ kemtulaay kàttan. Na ñuy xool nag li nga xam ne Yàlla digle na ko te jaarale ko si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te bi sëriñ bi ñëwee doon ko yeesal, ñu def loolee muy sunum xëy, def loolee muy sunum ngont. Day mel ni loolu buñ ko dundee rek sunu àdduna dina yéwén, sunu àllaaxira dina yéwén. Soxna yi it ñu gën a góorgóorlu si topp Yàlla gi ni góor ñi góorgóorloo si topp Yàlla yi, ndax Yàlla bi muy digal topp ko góor ak jigéen la sa yemale. Képp ku ko def gën ku ko dul def tey ak ëllëg, képp ku ko dul def di yées ka koy def tey ak ëllëg. Yàlla ñu Yàlla doolee dimbali, Yàlla doole ñoo defal ay tawféex ci barkeb sëriñ bi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.